Fureur ci réseau yi. Série la bu dox quoi qu'on puisse dire, en termes de vues, ça fait beaucoup de millions de vues ci YouTube. Donc yow, en tant que comédienne, en tant que actrice, boo seetaan série bi, ban yëg-yëg ngay am?
Waaw, da nga koy sentir, da nga ci yëg sa bopp, parce que macha Allah dafa neex. Et puis acteurs yi ak actrices yi dañoo joxe aussi, te boo koy seetaan da ngay gis sa bopp, da ngay yëg sa bopp, te da ngay xam ne ñii liggéey nañu. Waaw, macha Allah.
Alors Babel ak yeneen série yi nekk ci Sénégal, pour yow lan mooy seen différence? Est-ce que du tous particulier bi ci nekk muy 100% sénégalaise, wax li sénégalais yi di dund seen vie courante, est-ce que du loolu la?
Série yi, yow fii série bu daw nga ne bi moo dàq yëpp fii, Babel, Bété Bété, beneen ak beneen, famille sénégalaise, série yëpp a neex. Fii gars yi sénégalais yi dafa ñu xam nañ ku liggéey ak ku liggéey. Donc gars yi nañ gën a liggéey ci bind bi ak ci casting bi ak lépp. Artistes yi aussi ñu ngi góorgóorlu, parce que ñu ngi joxe, ñoo ngi def lépp luñ mën ci seen rôle yi.
Boo seetaan Babel, ban artiste ngay xool rek di ci gis sa bopp, gis dafa yor say ngalaju wala dafa yor say geste wala dafa yor say dégagement ci biir série Babel?
Non, loolu doo ko mën tànn, parce que xam nga la moo tax artiste buy joxe bu dugg ci personnage ba mu jeex, boo ko seetaanee da nga naan kii gis naa ci sama bopp. Donc keneen ñëw joxe loolu, da nga naan kii. Donc artiste yëpp mënoo jël ñoom ñëpp wax que kii kii nga kii, mais en tant que artiste comédienne am nga koo xamante ne sa idole la, que neex na la. Waaw, man daf may.
Ban problème nga am ak xaalis? Ki nga xamante ne mooy famille sénégalaise yaag Soxna Batoor, chaque jour rek ci xaalis ngeen xuloo yéen ñaar. Lan mooy sa problème ak xaalis?
Bëgg xaalis rek chéri, xaalis kenn bañu ko. Bëgg xaalis rek, gisoo moom ni mu tiitee bëgg xaalis di door maar chaque instant. Ma gën koo bëgg xaalis rek.
Di jaar ci suufam.
Di jaar ci suuf di ko teg di.
Ayca, ma bàyyi la tey jii nii ci série Babel, ñu ni Babel day Bété Bété day copier Babel. Tey jii nii lan lañ ci mën a wax?
Ah, copier amul ci, ñoom ñëpp dañuy liggéey. Babel day donc copier amul ci, comprendre nga? Sénégalais askan Ñoom nañuy seetaan di bind, di ñaanal artistes yi, di ñaanal bindkat yi, di ñaanal kenn copier wul kenn.
Ok, dafa diis. Alors Amina, bokk nga ci actrice yi nga xam ne série bi di famille sénégalaise Pikini Production, tey jii booy dégg ñu naan concurrence am na ci label yi, Marodi, Evenprod ak Pikini, yéen est-ce que loolu en tant que des actrices dina leen arrangé ci seen liggéey?
Non, arrangement amu ci, parce que ñun moom en tant que artiste label yi amul concurrence.
Am na ñuy wax naan récemment sa série bu bees bi ngeen annoncé te ngeen créé woon ci Bad Buzz, am na ñu ne loolu dina yàq sa carrière, parce que dañu naan actrice la boo xam ne dañu koy bàyyi na talent. Est-ce que jaroon na ngeen créé Bad Buzz ba sénégalais yi imprégné wu ci, jàpp ni dëgg la, ngeen ñëw ni série la, est-ce que dina yàqal dara?
Waaw, mais loolu mënul yàq dara, macha Allah, parce que xam nga la moo tax Bad Buzz bu koy soxla dafay fekk xam la ñu xam ñu bëggoon ñun. Non, fii
Parce que sa image la jël, utiliser ko, jox ko sénégalais yi, ñu jàpp ni histoire réelle la.
Loolu
Te Bad Buzz la ci ginnaaw, est-ce que loolu lu mu la yàqal sa carrière?
Metteur en scène boobu punkal la. Metteur en scène boobu amul artiste bu mag boo fi gisul ci Sénégal bu jaar moom. Te ñun aussi boog man ñun.
Ana loolu la ñuy wax.
Waaw, surtout loolu lim lay ci bëgg am na ci bañ yoo xam te ne ñii dañ lay bëgg, ñii bañ, mais dafa am ñu ma ëppale ñoo xam ne nekk ñu fi am may dëggal billet d'avion def ay mère, ay pa, ay xale du jooy, ñu lay wër di la seet def ko dëgg di ko dund. Donc ñooñu aw ma seen fay, ma leen di jégalu, di leen baal ak ñu xam ne artiste la, comédienne la, daf ko laajoon ma def ko.
Ndax tey amul koo xamante ne peut-être Boo xamante ni tey wax mu wala téléphone wala mu SMS la ci wax la ci wax boo xamante ne tey heure boo ko xalaat ba nga bëgg si sax jooy ndax.
Amina, Amina.
Waaw, man loolu mis naa ko. Ñi ŋaañ xalu. Personnage ma jox ma incarné. Waaw, loolu du cas. Man ñi ma ci bàyyi am problème, Yàlla baax na. Fi benn nit bu la bañee fukki, am na ñeneen ñoo xamante ne jaral nga leen lu nekk. Donc ñi ci jàpp xam nañ leen, ñi ci jàppul xam nañ leen. Àdduna nag ñi dañuy bëgg, ñi mënuñu bëggandoo, mais waaw, mais ñooñu ab parce que dama demoon ba damay tiit, damay toog déglu benn vocal wala ma gis benn message, damay jooy.
Ak aussi yow jigéen buy sëy nga, est-ce que amul lu mu la yàqal sa ménage?
Tey la ma sama jëkkër gën a nopp.
Déggal loolu.
Kooku nasaraan la, maa ngi koy nuyu bu baax.
Mais dégg woon ngeen ci loolu?
Bu mais
Wala avant moom mi yëg wala yow?
Comédien bu toog mu takk ko, xam na ne jabaram ci lii lay yëngu.
Mais teewul mooy sa kilifa, balaa nga def dara di nga ko tàggu.
Kooku amul lu may def téygu ko, dara ump ko ci. Donc du déglu, lijjantiwul, duggul ci benn détail.
D'accord.
Mais dara ump ko ci.
Mais ci loolu, est-ce que procureur li nga xam ne génnoon na?
Parce que y avait des parties intimes yu doon feeñ.
Amul benn partie intime bi feeñ.
Ah ba yooyu.
Mais fii gis nañ fi yeneen ak yeneen te waxuñu ko wala feeñu, loolu waxuñu si. Donc loolu lu ndaw la. Ku jur doom nampal ko, li série bi laa tañ def, doom ku ko jur danga koy nampal.
Merci, kontaan nañu.
Waaw, sama solo da ngeen ciy wax.
Waaw, da ngaa sañse nag kolo sañ kolo tourné.
Texte Assane Fall.
Ah.
Waaw, Fall.
Macha Allah.
Sall ñawal ma. Ma leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm.
Kontaan nañu, Amina.
Xale bu féroce baa ngi nii.
Merci.
Waaji waay waaji. Mais chef de gang, mais chef de gang.
Mais lépp jàmm.
Mais ñu lay ziar.